Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital.
Bu màggalu daaw gi pare si la ñëw natt xool lan moo manqué ak lan la Senelec war a def pour que bu màgget bii ñëwee ren nekk màgget bu mucc ayib. Liggéey boobu bon ko xaymaa nag mu ngi toll woon si 75 73 postes ak ay lignes électriques moyenne tension ak basse tension. Mu ñëwoon fi nag si semaine yee passé di xool liggéey boobu nan la fan la toll. Tey nag mu ñëw yónni ñu fii ñu dem leen xool est-ce que liggéey boobu yàgg na yegg na. Bi ñu ko xoolee gis nañ ni bu fekkoon liggéey bi 100 la, mën nañu wax ni 95 yi ak juróom yëpp pare na. Te am nañu yaakaar te ñoo ngi farlu pour que balay ak màggal gi ñëw 100 bi yëpp yegg. Loolu gis nañu ko. Loolu nag li muy jariñ mooy daaw quartier yi nga xam ne courant bi yegg fa woon wala quartier yi nga xam ni courant bi yegg na fa mais doole ji matukewul ba nit ñi gis ko si ñoom, ñun li nu def pour que loolu bañ a am ren, courant bi matale yegg fu nekk te am doole joo xam ni dana permettre kenn ku nekk def sa màggal nu mu war a defee te benn problème mu courant doo ko am. Loolu tax mu ñëw fi tey boole si nag seeti kilifa diine yi, sàggal leen, ziyaara leen, jox leen sunu ziyaara. Te ensuite comme xalif bi dafa laajte ñu jàppale ko si mbas mi, Senelec joxe lu mat 100,000 masque boo xam ne boole nag ak ay saabu ak ay gel ak lépp lu mu war a àndal, jox ko muy contribution am, jox ko xalif bi muy contribution am ak li mu daan def, maanaam agent yi ñu fi daan indee lépp lu ñu waroon indi indi nañu ko doole si loolu, parce que ren sunu màggal gi dafa taseeg mbas moo xam ne ñun ñëpp ñoo si war a jàpp. Senelec aussi directeur général bi yónni ñu ñëw ni nan joxe sunu wàll, wane ni Senelec ma ngi ciy jàpp si màggal gi. Mooy agence yi pour fay sa facture. Déjà il faut que nit ñi xam ne léegi Senelec léegi indi na beneen compteur bu bees muy compteur Woyofal, nga xam dara too ngay soxla di fay facture foo mënti toll, boo jëree sa téléphone mën nga jënd sa crédit, donc jaratul ngay dem agence. Lu mel noonu compteur yi léegi indi nañ su ay téeméeri téeméeri compteur yoo xam ñoo ngi si agence bi. Képp ku ko bëgg bugg changer sa compteur si facture yóbbu ko compteur Woyofal, Senelec mën na la ko defal avant màggal gi. Li si dolli mooy Senelec yokk na agence yi nekkoon Touba. Benn agence la ñu amoon wala ñaar, léegi yoon nañ ko ba si ñett wala ñeenti agence. Ñeenti agence yooyu koo xam ne kenn ku nekk dana sa am ay rakk lu ñu tuddee ñun si ñun rakku agence, maanaam ay agence ndaw yoo xam mooy gën jege nit ñi. Benn bu nekk dana sa am lu mat juróom ñetti agence yu ndaw yoo xam mooy takk si agence bu mag bu nekk. Loolu yaakaar na ne bu sottee pratiquement Touba kenn dootul jóg dox lu mat kilomètre wala dox lu mat 500 mètres te doo tase ak agence su Senelec boo xam ne li nga soxla daa ko mën doxale. Loolu moom bu amee du yoon, parce que facture moom ku ko am par 2 weer nga ko war a jot. Boo toogee 2 weer Senelec war na la jox facture. Su fekkee Senelec toog na moom si boppam relevé wu la ba mu ëpp 2 weer, yow boo jotee sa facture boo ñëwee Senelec war na la ko xaajal ba mu tolloog la nga waroon di fay ba nga fay ka nànk-nànk ba mu mat. Senelec amul droit jox la facture boo xam ni da nga tegle 6 weer ni la ñëwal fay ko si benn weer, te agence yëpp xam nañu ko, kooku jarul ñaan jarul leneen. Bu fekkee ni si faute Senelec la, su fekkee nag yow sa faute la, maanaam yow tëj ñëw noonu sa kër tëj nañu ko wala loo xam ni yow yaa fexe ba Senelec mënul la def facture, bu boobaa aussi boo ñëwee Senelec wax li nga mën, Senelec dafay waxtaan ak yow, mais amul fenn foo xam ne wax na nit ñi ñun toog leen 4 weer wala 3 weer wala joxe facture. Bu amee aussi du yoon, te aussi Senelec taxaw na si pour loolu mën a bañ am.
Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital.